Muy lu am solo loo xam ni xëy na El Hadj fàttaliwaat na lu bari. Waaw, moom surtout bi ma ci gën a kii muy booy sot xalima bi. Boobu moom donga daara yi xam nañ ko. Waaw, ndax léeg-léeg nga gis ñu takk def ci aw say boo xam ne takk bu rafet lay doon. Nga sot xalima yu bari tegal sëñ bi, sëñ bi toog di bind rek.
Ndeysaan.
Waaw, dongo bu nekk fu mu war a bind, wala léeg-léeg bu dee dongo bi day jàng ba pare tari, su noppee bind li mu jàng. Loolu tamit daanaka day jàng am bindam, jàngale am mbind. Loolu dafa doon lu am solo loo xam ne nii xëy na gàncax Yàlla sàkkul dara ci hasard. Da di nag doomu aadama mooy avancé ba gëstu xam ni kat lii mooy njariñam, wala mu réere ko xam ni jàpp ni lii amul njariñ, mais Yàlla sàkkul dara ci hasard, te lu mu sàkk am na lu tax mu sàkk ko. Te lu mu sàkk ngir njariñ a tax, te njariñ li ngir ñun ñoo ko war a jariñoo. Kon nag xat am na solo.
Bu baax a baax, maam Khalifa.
Bu Khadija, bu weesoo xalima bi nga xamante ne ñu ngi ko ci def, dafa amaat lu am solo loo xamante ne nit ñi ñu ci bëri dañ ci gis seen bopp ci wàllum économie. Parce que tamit lii nii di xat bi, man dama ko doon dañ ko doon def lu bëri. Déjà ñi ko doon jëlee ci tool yi di ko yatt, dañ koy yatt ñëw indi ko ci li nga xamante ne moom mooy ci dëkk bi. Bu ñu ko indee ci dëkk bi, déjà ñoom dañ ci am dara. Ñoom bu ñu ci amee dara ba pare, ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo koy jël di ko charger ci camion yi, dañ ci doon am dara. À chaque fois dañ doon yàkkamte, comme ni ñu koy waxee, oto barax ñëw na, comme ça ñu koy yóbbu ci yenn dëkk ay saleek yu ñu mel, foofu lañ koy faral di ko yóbbu. Ndax boo demee ci yenn oto yu bari, boo gisee mbaar yi ñu ko mbaaree, xat bii lay doon. Mu mel ni économie bi daf ci doon am, ki nga xamante ni moom mooy borom oto bi da ci doon am dara, ki war a charger barax bi da ciy am dara, borom ki nga xamante ni moom moo jëndee barax bi ci tool yi moom tamit da ciy am dara. Mu mel ni chaîne boo xamante ni ñu ci bëri dañ ci doon am, ndax ñun dañ ko doon yàkkamti. Dama koy fàttali bu baax a baax, bi ñu gënee nekk xale dañ ko doon yàkkamti, bu ñëwee rek ñun ñëpp dañuy daw dem, bu ñu paree ak la nga xamante ni moom la ñuy jox ñun ñu am ci dara. Moo tax dafa ama am solo boo xamante ni ku ko xamul rek moom moo koy minimiser, ndax économie bi ci nekk yaakaar naa rentable na te am na solo bu baax a baax. Xat daal xam naa ko bu baax te yàgg naa ci am dara.
Yàgg nga ci am dara.
Ah, yàgg naa ci
Ani kopparu xat bi, fa la daan dugg? Kopparu xat bi.
Ah.
Nga daan encaissé.
Benn potu condamné la amoon.
Sa potu meew ngay dugal.
Potu condamné, gis nga.
Wax ma fu mu nekk rek. Macha Allah, am na solo bu baax a baax. Mansour, li nga indi ci chronique bi am na solo de.
Waaw, mais xat bi, xam nga, maa ngi nuyu bu baax sama yaay di Jaareetu. Ah, maam Jaar sama yaay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, maam Jaar sama yaay ji. Xam nga xat, boo gisee man li nekkoon objectif wu def chronique bi, dama dem ci village. Dama doon dem village, ma jaar teen tubaab. Non, dama jaar kër Bakary, jaar teen tubaab. Donc boo jaaree kër Bakary génn, da ngay jaar ci ñuul fi ñuy wax toolu sëñ Mut Sarr, traversé génne teen tubaab, jël yoonu kër jaaje bi aw diggante Njóob ak kër Songo, après génne siwaat Babel. Nga gis fa espace yi fa nekk ci xat ni mu bëree. Te dëkk bu ma jaar damay fekk ndaw ñi toog ci kippaar yi di waxtaan. Dama gis ni ay jamono ndaw daawul toog jamono lolli. Gis nga immigration clandestine bii ñuy wax ni Moussa, bu ñu ko bëggee xeex, faaw ndaw ñi jàngal seen bopp liggéey. Ndaw foog mu nangoo sonn, ndaw foog mu nangoo sonn. Mais boo nanguwul sonn doo am. Da ngay dem ci xat bi. Ñun dañu doon xëy dagg charge charrette ba mu fees ak xat, nga xam li ngay indi yow dong dong dong, li ngay takk dina mat 10 say, te méttiwul, amul benn menace, parce que charte nga koy dagge wala jaas yi. Liggéey la nag, liggéey nag foog mu metti moom. Waaw, liggéey moom foog mu metti. Li sama yaay di wax ni liggéey mbay ci gën a sedd, c'est-à-dire mooy liggéey boo nekk rek, boo ci bëggee am teraanga di nga sonn. Xam nga mbay moom seddul, mais waxin la. Am na ñoo xam ne dañu doon am benn stock ci xat, parce que xat tey ñiy defar hôtel dañu koy soxla, comme ni ko Xalifa junjee sànq, dañ ko boole ak xëddeen, muy ron bu ñu jël xànc bi tàllal ko, après di ko laxase, mu nekk benn ndomb bu def ay 200 mètres. Moom la ñuy wër ci néeg bi bu fekkee ay tuiles la, genre faux plafonnage bu rafet. Xat en même temps bari na yiñ ci bénéficier woo ci hôtel.
Même bu njëkk ba musaan dem ci village yi, kër kilifa yi nga xam ñoo gën a jaboot ci ay doom yu góor la ñuy sàqete seen sàqet bantu xat. Maanaam bantu luxe la. Mais boo nekkee ndaw nekk ci village yi, un mois, jamonoy lolli, un mois suba gu xëyee da ngay tëdd. Léegi xoolal 30 fan, bu doon suba gu nekk nga am cinq sayu xat, doo ko yenu di jaay de, fi nga nekk la ñu lay fekk jënd ko. Ci xat boobu noonu li ci doon ñax mbopp, fi nga nekk lañ lay fekk jënd mbopp bi. C'est-à-dire àll bi, suñu environnement bi amul dara lu ñuy sànni ci ndaw lu dëkk ci village yi laa wax de. Waxuma ndaw lu bëgg a ñëw yenu Ndakaaru gii. Da ngay dem ci village yi, Moussa. Démb maa ngi koy wax sama ay rakk yu ma dajeel, ñu nekk ci oto dem seetaani kankurang, fekk ma doon dem tool man démb. May dajeek ñoom, ñu nekk seen oto ñoom di seetaani kankurang, te ñoom ñoo dëkk village de, man dëkkuma village, dëkkatuma fa bokk. Ma jógee ci taax yi dem village, ñoom ñu jógee ci village yi dem ci taax yi, ñu daje ci yoon bi, ma may leen mboq ñuy lekk. Donc man am naa sax accès ci li ñuy béy te ñoom amuñ ci accès. Ma dem ba ci tool bi di wut man ku ma góobal, parce que dugub bi ñor na, war nañu commencé góob. May wër ba may ñibbisi, gisuma ndaw lu ma góobal. Te lu néew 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 lu ëpp 30 ndaw ñu ngi ci dëkk ba yu ko ne boo xëyee da ngay tëdd. Exemple lay joxe parce que loolu moo am, mooy réalité bi ma gis, ma dund ko man. Nga xam ne sa toolu dugub day ñor léegi, nga toog gis ay fukki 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 ndaw yu la ko góobal pour nga fay leen, duñu góob, duñu dem tool. Waaw, ndaw lu nekk ci kaw gi te demoo tool, doo jaay sa toolu baay. Da nga koy jaay. Ndaw lu nekk ci kaw gi te bayiwoo tool ba nga am, da nga koy jaay lekk ko. Ndaw dawal oto du luxam. Ndaw luxam mooy fexe nangoo liggéey pour jéem a entreprendre quelque chose. Mag ñi bu njëkk dañ doon def baana baana, yett xat denc, mango ñor ñu jëndi ay tami mango dem jaayi. Loolu def naa ci benn même chronique, nañ ci dellu soit xëy na pour ñu comprendre importance su baana baana mango ci jamono jooju. Mais xat boobu aussi, comme ni ma ko waxee, bari na ay buumu gàcce, ah, ay buumu gàcce yoo xamante ni bii xat dagg na ko ci ñaanal nit, ci dimbali nit, parce que ni nga ko waxee sànq, xëy na xat am nañu ko mën a bañ a xam, mais daara yi moom xat la ñuy jëfandikoo, muy xalima. Ñoom la ñuy wax xalima quoi. Xalima bant xat la ñu koy defaree, parce que li tax dafa am ci biir benn genre lu mel ni coton bu day muucu daa bi, boo ko dugalee ci daa bi léegi booy bind day wàcc ndànk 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 ba xaw muy jeex. Pour wax la, gis nga même loolu ci wàllu science moo taxoon mag ñi préféré bantu xat, même ci wàllu science. Donc dafa am solo ba nga xamante ni bii ndaw ñi fokk ci seen environnement, ci seen ay village, ñu jéem a découvrir économiquement lu leen di dimbali pour ñu taxaw. Mais xale taax yi bu ñu tëddee, xale yi kaw gi tëdd. Sànq maa ngi dégg ngay tudd exode rural. C'est vrai que nguur gi échec na ci politique am, mais ndaw ñi aussi, ndaw fokk mu sawar. Ndaw fokk mu sawar. Ndaw da doon taxan di jaay, donte xewi na tey, mais mën nga am lu alternative. Vision ak liggéey la. Dama gis benn nit boo xam ni dafa am benn tool boo xam ni tool bi booy na 15 at. Booy mooy kenn bayu ko, kenn exploité wu ko. Mu jël tool ba dagg ko ay parcelles, génne ci 12 parcelles, jaay jaay jaay, dese moom benn. Ci ñi mu jaay am ci kenn koo xam ni dafa ñëw xëcc robinet connecté ko. Ci ñi mu jaay am na ci koo xam ne ñaari terrain la jënd, mu xëcc robinet connecté ko ci toolam, ci ñaari parcelles yi mu ko daggal noonu kese de, sam jëmbat fa ay garabu limon. Tey moom dafa ñee ki mu jaayoon ñaari parcelles yooyu. Alors moom tool bi am 12 parcelles yépp, moom bàyyi na ko muy booy 15 at yoo xam ne jéemu ci pexe. Coow li tayel gi animé ndaw ñi, foog mu génn ci ñoom pour ñu décomplexé wu, pour jàkkaarloo ak métit bi bàyyeeku ci nguur gi tegu ci seen kaw. C'est très important. Mag ñi bu njëkk amuñu woon am saarit. Xam nga saarit mooy liggéey bii jomb naa ko, bii jomb naa ko. Bu lool li musaan jot muy jamono ji, mag ñi dañu doon góobaane. Bu ñu góobaane ba noppi dem bàccaani. Bu ñu bàccaanee ba noppi, soo ko fayee ko seen xaalis tuut sañuy am, ñu dugge ko ci baana baana, jënd gerte dem jaayi, jënd keccax dem jaayi. Mais ndaw yow, ndaw la am oto, Boo xëyee gaare sa oto suba ba ngoon, ndaw lu am diggante 25 ba 35 ans, da ngay xëy toog di naan ataaya suba ba ngoon. Mais bàyyi sa saabu dina jeex te doo ko jënd. Sa parfum dina jeex te doo ko jënd. Di nga yàgg a teg bët ku am chance su dem à l'étranger te doo dem. Defoo benn élevage. Ndaw lu mën a toog benn sikket sax yoru ko ci këram. Du benn bëy, du benn xar. Rwanda gii tey Sénégal bëgg a def modèle. Ndeysaan, maa ngi ko nangoo ci Omar Sow, yal na ko Yàlla yërëm, moo nekkoon njiital RENADES, moom bergerie Kër Xaadim, moo nekkoon directeur de l'urbanisme te mu génn àdduna ci koor gi, yal na ko Yàlla yërëm. Sama xarit la woon. Dañu def benn émission, mooy expliquer ni xam nga moom ci Banque mondiale da doon liggéey Rwanda, yàgg na fa. Mu may expliquer Rwanda élevage domestique, mu ni loolu obligatoire la fa, force. Booy tabax kër, fokk nga bàyyi benn espace, benn puqus bu benn nag xaj wala ñaar wala benn xar wala ñaar. Loolu impératif la fa, kenn kenn du tabax te doo ko sóoraale. Mais tey Sénégal, waxuma la taax yi sax, mën nga ni taax yi d'accord, mais nga nekk ca kaw ga, nga nekk ca kaw ga, dëkk ca kaw ga, seen kër mat daanaka 2000 mètres carrés, yaatu. Bu njëkk dañu doon wax wanag wa, muy nit ñi dañuy am ëtt, am ay néeg, am wanag, muy espace bu yaatu. Nga am tóokóor, muy làkk bi nekk seen ginnaaw kër, nekk genn wàllu hectare. Yow nga nekk tey xale bu góor, seen kër am robinet te mënoo connecté ci robinet bi, branché ko ci seen toolu kër, sa tóokóoru papa, pour dafa def récolte bu kenn dul dindi. Ndaw ñi aussi dañoo sawaratul. Te li may wax man firnde laa ci am, parce que doomi kaw kaw laa. Chaque week-end dinaa dem ci kaw gi. Boo dul ñaq nag doo dog bu mu gàcce. Boo dul ñaq doo am liberté. Boo dul ñaq doo am sañ-sañ ci sa bopp. Ndaw lu toog nawetu lëmm, am lu ëpp 2 hectare te mënta witt benn doomu ñebbe bu mu jëlee ci toolam, te bu jógee naan nguur gi dimbaliwu ma, caaxaan la. Ndaw lu am benn hectare te du góob benn gubu dugub, te bu jógee ni nguur gi dimbaliwu ma, caaxaan la. Parce que suuf sa mu am mooy valeur la mu fay def agriculture, mooy moo koy génn ci ak ndóol. Ndaw ñi liggéeyatuñu de, te loolu dafa am solo, loolu dafa am solo. Ndaw du yaafus.
Waaw.
Ñëpp mënuñoo nekk ay ingénieur, ñëpp mënuñoo nekk entrepreneur, ñëpp mënuñoo nekk ci taax yi, ñëpp mënuñoo nekk ay mécanicien, ñëpp mënuñoo nekk ay leneen ak leneen. Mënoo juddu am oto. Bàyyi da nga juddu, Yàlla na toll nga juddu ci kaw gi, am baay ak yaayu ay baykat lañ, nga juddu ci néegu zinc wala néegu ñax. Boo bëggee génn ci boobu la situation, da ngay xool ni bàyyi doon defee, nga defee noonu, parce que boo defee ni nga di bàyyi doon defee, yaa ëpp bàyyi chance. Xam nga lan moo tax? Parce que jamono ji nga dajeel, bàyyi dajewul woon ak moom. Yow da nga dajee kilo gerte nga mën koo jaayee 1000 francs, kilo kemb 1000 francs. Dana dajeeg jamono joo xam ne kilo dugub 1000 francs. Da nga dajeeg jamono joo xam ne kilo ñebbe 1000 francs. Bàyyi kilo ñebbe 10 dërëm la dajee loon. Bàyyi kilo gerte 100 francs la dajee loon. Bàyyi kilo dugub 75 francs la dajee loon. Kon chance bi bàyyi amoon, yow am nga bu ko ëpp. Da ngaa nanguwul sonn ni bàyyi sonne woon. Bàyyi bàyyi la ak suuf, exploité woo ko pour mu nekk sa trésor, nga jaay ko. Ki nga ko jaay du doomu kaw kaw, mu jël sa toolu baay def ko ay parcelles jaay ko, wala mu jël ko def ko ab verger, yow jël la fa surga. Beneen système bu gaaw bu am, ñépp ñu nekk ci taax yi tey, képp ku def prêt immobilier ci banque yi, demoo ko tabaxi kër, da ngay dem ci kaw gi jënd fa hectare suuf benn wala ñaar, bàyyi ko fa. Yaa ngi liggéey, salarié nga, di négocier ak banque pour fay banque bi. La nga fa bàyyi moom, yow xam nga ni trésor la, parce que yaa gën a yeewu xale bi dëkk ci kaw gi. Day toog 5 ans nga dagg ko ay parcelles, nga toog gis mu koy jaayee parcelle 2 millions, te yow yaa ngi ko jaayee woon hectare suuf bi génn 50 parcelles, yaa ngi ko jaayee woon 5 millions wala 3 millions. Quel gâchis! Loolu dama ci wax ak suñuy ndaw, dama ci wax, dama ci wax, dama ci wax, dama ci wax, dama ci wax ba sonn. Mais bépp village boo dem ci suñu gox yi tey, ndaw lu nekk suuf si nga dondoon ci sa baay, genn wàll gi desatul ak yow, lépp jaay nga ko, lekk xaalis bi, naan ci ataaya, caaxaan ci. Mais dëkk boobu kañ lay tàqalikoo ak ndóol bàyyi?
Est-ce que dina tàqaliko?
Surtout.
Nguur gi am na ci part de responsabilité, mais li ci des lii la: ndaw ñi nangootuñu ñàq bàyyi. Te boo dundandoo ak ñoom ndaw, dundandoo ak ñoom village, yow nga xool sa génération, li nga doon def, li nga doon liggéey. Ñun dañ doon rasi buy di jaay, Lolli. Xam nga buy lolli lay ñor. Dañu doon raasi ay saaku buy jaay. Bu ñu xëyee raasi buy, bu ñuy ñëw indaale ñeenti sayu solan yooyu. Bu la mayul am koom, mais dina la may loo xam ne boo jàngee di nga ci mën di jënd say soow, say caakri, say nangam. Daf lay jàngal liggéey. Mais boo ko tàmmul, yow mënatoo yëg buy, ndaw ñi mënatuñoo yëg màngo, ndaw ñi mënatuñoo def nangam. Yow foog nga ni chaque jour yow nguur gi dafa war a ñëw defal la lépp. Ça ne marche pas comme ça, bàyyi, malheureusement.